Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu mas naa wax ne na ngeen def ba nekku leen di walaan seen dàgg. Walaan nag mooy di wàññi, maanaam di wàññi seen dàgga. Ba nekku leen di walaan seen dàgga, daan ne ba ngeen di ko lakk, maanaam ba nekku leen di walaan seen dàgg baa ngeen di ko lakk. Daan ne walaan sa dàgga mooy jëw ab jullit, lakk sa dàgga nag mooy jëw ab yéefar. Jëw ab yéefar boo xam ne yaa ngi, maanaam boo xamee ne yaa ngi jëwub yéefar, boo xamee ne yaa ngi jëwub jullit, jullit bi moom amul lu dul lu baax, kon dañuy fob sa lu baax lii defal ko ci sa lu baaxam, mu boole leen, yow nga daal di ñàkk sa lu baax li. Boo jëwee ab yéefar nag, moom amul lu baax, moom yéefar bi, loo xam ne dees na fob sa lu baax lii di ko ca defal. Soo ko jëwee nag, dañuy fob sa lu bon la def ko ca sa lu baax la, maanaam dañuy fob lu bonam la moom yéefar bi def ko ca sa lu baax la yow jullit bi. Loolu mooy lakk sa dàgg. Boobu nga xam ne def nga noonu nag ci jullit bi, yaa ngi walaan sa dàgga. Ba nga defee noonu ci yéefar bi itam, yaa ngi lakk sa dàgg, ndax moom dañuy fob lu bonam la def ko ci sa lu baax la, mu lakk ko. Foofu nag sëñ Masamba Diop radiyallahu taala anhu nee na ko foofu de am nañ ci mbette, ndax ñun kat dañoo defe woon ne jëw bi yéefar moom amul solo. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu mataro ne ko mus leen jàkkaarloo ba. Nettali bi nag képp ko yàgg a topp waxtaan yi, indi woon nañ ko ca waxtaan yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu mataloo di def ci téere boobu. Waaye li tax ñu indiwaat ko fii itam mooy baat yi daa am tuuti ay wuute. Képp kuy tudd sikkus nit, kooku mi ngi tooñ boppam bu ko xamee ak bu ko xamul. Naka noona nag ki tagg nit itam mi ngi jariñ boppam bu ko yëgee ak bu ko yëgul. Jëw nag war nañoo xam ne ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na benn jëw moo gën a bon fanweeri njaalo. Te fi mu ne ku njaalo te am soxna dañ ko war a rey, bu amul soxna itam ñu dóor ko 100 yar. Su ko defee nag boo jëwee te kenn reyu la wala kenn dóoru la, war ngaa xam ne am na leneen lu ñu la def te xamoo ko ngir sag taq rek. Yàlla nañu Yàlla doolee dimbale. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu nee na na ngeen am kilifa tey nangu mu yilif leen. Yàlla day xamal na ma ci loo xam ne su ma ko mënoon, jëmm ji la ñuy xaaj ñaar, jenn ji yilif ji ci des. Sëriñ Tuubaa nee na suñ borom xamal na ko ci njëriñal am kilifa, bu ko mënoon jëmmam lay xaaj ñaar, benn bi yilif ba ca des. Kilifa nag mooy njiit loo xam ne dangay tënku ci moom, mu lay digal di la tere. Li tax mu am solo mooy xelam doomu aadama daa matul. Su ko defee nag boo amee kilifa nag day mel ne day yokk sam xel ci yu bari, di la dimbale. Waaye lépp nag mi ngi aju ci ndigal ak sellal, ndax fi mu ne mbir yépp boo ci dëggalee ànd ak sellal da nga ciy daal di gis ay njariñ. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mas naa wax ku ñuy wax sëñ Mor Jobbe Jóob ne ko Mamar, yow dégg naa dangaa wax ne ku la dàq bind faatu. Mu ne ko waaw waaw Mbàkke. Sëriñ mu ne ko na nga def ak Moodu Muxtaar Jobbe? Mu ne ko faatu na bu yàgg. Nettali bi nag dañuy xamal ne sëriñ bi moom fonkoon na mbind lool. Ku nekk nag kon war nay am lu mu warlul ci mbindum xasida wala alquran bis bu set, di ci def dara lu mu tuuti tuuti te koy jiima rafetal. Am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma ci sama doomi nijaay, dañoo bëggante, ma bëgg koo denc ngir soxna. Sëriñ bi ne ko loolu dey jërul ñaanlu, loolu jërul ñaanlu. Sëriñ bi ne ko loolu jërul ñaanlu, ndax jigéen kat ñett yi la la, jigéen ñett yi la la. Ki nga xam ne ba ko Yàlla bind yaa tax, ak ki nga xam ne ba bu ko Yàlla bind taxoo, ak ki nga xam ne da nga cee am wàll keneen am ci wàll. Sëriñ bi nee na ñetti jigéen yooyu rek moo am. Kon jigéen boo koy wut jurut sonn yenn sonn yi, lépp rek teg ko ci mbirum suñ borom subhaanahu wa taala. Sëriñ bi ñëw ngir leeral la loolu, mu ne ki nga xam ne ba ko Yàlla bind yaa tax kenn mënu la cee tee jot, ak lu waay mën a def ak lu mën a xew faw danga ci jot.
Ki nga xam ne nag ba ko suñ borom di bind taxoo, kenn mënula cee tax a jot, ak foo mën a dugg ak loo mën a def doo ci jot. Ki nga xam ne nag da nga cee am wàll, keneen am ci wàll, lu mu yàgg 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 fi yow itam da ngeen mas a tàqale ko keneen fopp. Sëriñ bi nee na ñetti jigéen yooyu rek moo am. Sëriñ bi nag daa xam boromam lool, moo waral mbir yi leer naññ ci moom. Déggal li muy delloo waa ji ci Yàlla subhanahu wa taala, di ko xamal ne suñ borom subhanahu wa taala noppi na ci mbir yi. Lépp looy wut dee ci ànd ak dal, tey bañ a def lu suñ borom gërëmul, ndax fi mu ne ñu bari dañuy jëf jëfin woo xam ne li muy tegtale mooy xëccoo, jàpp ne xëccoo mooy maye dara, te déedéet, xëccoo mayewut, Yàlla rek mooy maye dara. Qulillahu malikal mulki tuutil mulki man tasha. Am na mag mu wax ne moom day ànd na ak Sëriñ Tuubaa xaada lahu la mataloo ci jullik timis. Sëriñ bi tari fatiha ak inna ansalnaahu ca rakka bu njëkk ba, rakka ba ca des mu tari fatiha ak li ilaafi qurisin. Nee na itam ànd na maag moom ci jullik gee, mu tari fatiha ak isa sulsulati ca rakka bu njëkk ba, rakka ba ca des mu tari fatiha ak kaafiruun. Wér na lool. Nee na it ànd na ak Sëriñ Tuubaa xaada lahu mataloo ci jullik suba, mu tari lam yëkku ni la si na kafaru ginnaaw fatiha ca rakka bu njëkk ba, rakka ba ca des mu tari fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna. Ba ñuy sëlmalee ñaari rakkaa yu njëkk ya, nee na Sëriñ Baara doomam radiyallahu taala anhu ne ko da nga koy yelu, maanaam da nga ko wax ci suuf, xëy na ñaari rakkaay fajare lay wax. Sëriñ bi xaadalahu laahu mataloo ne ko Muhammadul Amin, laaj baax na lool, waaye laaj ko xam moo gën. Daan ne ko ñaari rakkaay fajar rek ku ko man bu njëkk bi dee ci jàng fatiha ak alam nasrah, bu ñaareel ba dee ci jàng fatiha ak alam tara kayfa. Ku koy def day da nga mucc ci ayu yéefar ak luy lore. Sëriñ bi lam yëkku ni li tax mu koy jàng Yàlla xam, waaye ku xool xam ne am na ak nuroo lool ak diggam ak tubaab yi. Naka noonu qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu ma ta'buduuna, ku ko xool xam ne am na ak nuroo lool diggam ak tubaab yi. Sëriñ bi nag ku ko man di roy ci lii mooy li gën, ndax lépp lu mu def dañuy tegtal baaxug loola. Ba tey sëñ Baara Muhammadul Amin moomu radiyallahu taala anhu, lii mu laaj sëriñ bi daa jubloo jariñ boppam ak ñi mu àndal, ndax sëriñ bi ñu bëri dañu ko xawoon a wegar ba duñ ko ñemee laaj lu bëri. Waaye wax nañ ne sëriñ Basiiru doomam mii mook sëriñ Baara mii bokkoon nañ ci ñi ko daan laaj lu bëree bëri loo xam ne ñeneen duñ ko laaj. Wallahu taala huwa ahlam. Sëriñ Baara mi radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo. Sëriñ bi jóg ne ko Muhammadul Amin topp ma, mu topp ko ak keneen ku mu àndaloon. Sëriñ bi ne ko koo kii nga àndal na ànd ak yow ñu ñëw. Biñ ñëwee ba ci ab néeg boo xam ne ay xéewal la ca nekk, sëriñ bi ne leen lekk leen ci, su ngeen ci lekkee rek dootu leen xiif adduna ak alaxira. Loolu dañuy xamal ne am na lu mu leen defal ca loola. Sëriñ bi nag ñu bari wax nañ ne lépp ci lim daan defal nit ci ak lekk wala ak naan la koy def. Fi mu ne xamuñu kooku kan la, waaye kii mu wax de ku ko laajoon dana la xamal ne xiifatul mëratul. Kon nag Yàlla nañu Yàlla doo lay dimbale ci barkeem moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, wallahu taala huwa ahlam. Kon foofu la ñuy taxawee rek ba subaak jàmm insha allahu taala. Jërë ngeen jëf, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.